Ousmane Sonko que nañu libéré Bah Diakhaté. Je suis d'accord ci li mu wax. Nee na li mu wax ëpp na, mais je sais pas, joxe na explication, nañu leen libéré. Léegi nañu leen libéré boobu, ci lan lay sukkandiku? Bu fekkee ne tey le président Ousmane Sonko war naa mën a wax libéré leen Bah Diakhaté wala le président Bassirou Diomaye Faye, mais su boobaa mooy ñun nu mu tuddati, indépendance de la justice moom mooy déjà à un mois, 2 mois, ñoom gas nañ ko suul.
Yàqu nañ. Indépendance du am.
Pour man foofu la problème bi di nekk. Aujourd'hui on te parle d'autosaisie.
Non, c'est Seydi Gassama. C'est Seydi Gassama.
Seydi Gassama, ouais.
Waaw.
Droit de l'homme la. Xam nga moom, bon, sa position ni mu waxee sax, on peut comprendre.
Oui.
Mën naa ko comprendre tuuti, bon, comme moom position bi mu nekkee.
Non, man je suis d'accord si li mu wax, mais naka lañ koy defee? Naka bu fekkoon dafa am tey jii fu ñu war a mën a jaar pour teg loolu ci suuf, d'accord naa ci, man d'accord naa ci loolu, même si li ma fi wax par rapport ak kàddu yi mu yëkkati itam graaw na.
Ouais.
Bu fekkoon ne plainte la bu nit yëkkati, dama naan nit kooku noonu kat mën na jéggale, na dindi plainte am.
Na ko baal, ouais.
Mais tey jii autosaisine boo xam ne procureur moom moo ko def, bu fekkee ne tey le président am na pouvoir ne procureur damaa bëgg dossier bi nga teg ko ci suuf, mooy ñun diggante pouvoiru Macky Sall ak pouvoiru Bassirou Diomaye Faye, il y a pas de différence.
Léegi kay Diomaye. Ouais.
Man déglu naa ko, de gis naa, liir naa kii bi, dégg naa li mu wax yëpp, li mu wax xam naa ko. Bon, Seydi Gassama la, droit de l'homme la. Mais pourvu que rek seule erreur bi mu def mooy bi muy wax tenir compte que ne bon, vraiment moom presque li mu wax dafa xaw a presque remettre en cause la justice. Dafa mel ni pour moom justice amatu fi, dafa mel ni pour moom yaa l'exécutif moo war a def li nga xamante ni, alors que c'est pas tel n'est pas la cas.
Ouais, kii ouais.
Nekk affaire bi nekkul foofu. Affaire fi mu nekk mooy on veut, ñoom ñoo fi doon demander l'indépendance de la justice.
De la justice, ouais.
Ñoom ñoo doon demander à ce que l'exécutif génn ci li nga xamante ni mooy justice bi. Waaw, alors pour l'instant, heureusement, bon, affaire boobu y a pas eu de plainte, amul partie civile. Donc moom mënoon na waxee neneen. Mënoon na bàyyi ne la justice peut faire son travail, parce que loolu lañ leen fi takke te tegee.
Ouais.
Mais nag bu ñu defee seen liggéey ba pare, kii dina nekk loo xamante ni leçon la pour suba ñeneen bañ fa jaaree foofu, bañ a yaakaar ne chasse à la sorcière dañu bëgg a def.
Ñu bañ koo jaar, ouais.
Bon, xam nga loolu communication la boo xamante ni peut-être bu ko nit déggee sax dina mën a comprendre. Mais ba bëggee taxaw naan après nañ ko bàyyi, buñ ko tëj prison, buñ ko def di kii, yaa ngi dugg yow it si loo xamante ni sa yoon nekku ci. Parce que justice bi aussi, bon, nekkul fi Ousmane Sonko rek kii ah.
Alors
Nekkul fi kii Ousmane Sonko, la justice daf fi mës a nekk.
déedéet, déedéet.
Dafa mës a exister. Moom kay li ñu doon wax mooy exécutif bi na génn ci justice bi. Bàyyi justice def liggéeyam comme il se doit. Loolu kay moom dafa war a sax encourager gars yi ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ jógtee.
Moo tax parfois doo comprendre, parce que tey mënuñu nekk ci réew moo xamante ni saagante, xaste, wax lu ñaaw aussi, ba pare ñu bëgg ni carrément kenn du ko dénoncer.
Non, il faut.
Doon na loo xamante ni pour man dañuy xool rek ci jamonoy njiitu réew mi Macky Sall, mosoo fi dégg yenn kàddu. Nit ki wax na lu ne Macky Sall nag, xas nañ ko fi, wax nañ ko fi lu ne, mais mosoo dégg kàddu yu tegginewul yooyu nga xamante ni tey booy opposé wu kay xoolal ay la yoon loo xamante ni war nga ko gis nga opposé wu, mais pas di xaste.
Ouais, man de wax dëgg Yàlla, waaw. Mais tey ñun ñëpp ñun ñëpp ay sénégalais lañu.
Non mais sérieux.
Réew mi tolloon na foo xam ne peut-être di nga am courage yu génn wax li ngay wax, di nga am courage yu génn lu ñu teg lu dul yoon nga ne du yoon. Yàgg nañ ko def. Plateau yi du tey lañ ci commencé toog. Toog nañ ci durant des mois bi fi président Macky Sall di nekk. Tout le temps dama doon jot ay appel sax, ñu la doon wax naan la saa yi non moytul li ngay wax. Mais waxuma lu garaaw, li may wax mooy lii ngeen def du yoon, teguwul ci yoon. Li may wax mooy yéen justice ak justice bi ngeen di wax, réew mi amul justice.
Amul justice.
Li may wax mooy yéen kat li yéen a fi wax lii ak lii ak lii, li ngeen nekk di def yi fi maa tey la, lu leen neex ngeen di def. Loolu fii ba suba gaw ma ne nit mën na ma ci topp. Mais aller jusqu'à dire ay diw wax yu ñaaw yooyu nga xam ne teg nga ko ci kawam. Wax man dama jàpp ne tey ku ci nekk sama saar gii mës ngaa toju si biir néeg tudd Macky Sall, tudd lu la neex. Mun mais loolu da ngaa tëj si biir néeg wax ko, mooy waxi paasan bi.
Ouais.
Pour man loolu ça peut arriver. Mais li garaaw mooy dem ba ci kanamu chaîne ñëpp di la seetaan, nga tudd diw, wax yenn kàddu yi. Fii ñëppay toog ci seen biir jotaay, kum neex nga toog sa biir néeg.
Te mu am ay jabar, am ay doom.
Kum neex nga toog sa biir néeg tudd nit ba mu neex la nga teg ci lu la neex, c'est ton problème.
Oui.
Mais ñëw ci kanamu média wala ñëw ci live wala ci foo xam ne place publique bi la, nga tudd diw ba mu neex la nga yëkkati baat yu ñaaw teg ci kawam, y a des choses yoo xam ne mënut a passé.
C'est pas respectueux.
Donc lii mënuñu ko comparer ak li doon xew bi fi Macky Sall nekkee.
Dañ jàpp ne léegi Ousmane Sonko opposant la ñuy wax wala?
Mais nit dof à travers un live ci moment boo xam ne déjà waxuma sax si li muy wax, mais da ngay xool contexte bi muy waxee ak li ko naqari ba muy wax.
Ouais.
Wax na ba saaga, mais est-ce que dafa tudd ni ne yow diw mii dinaa nangam taan wala saaga? Defu ko. Wax na ba xolam jeex, wax na si biir wax ji dugal na saaga, mais kenn mënu laa wax dafa yëkkati saaga teg ko ci deru diw. Te pourtant ba mu paree dañoo dem këyit ko yóbbu ko tëj ko ci kaso bi.
Oui.
Donc tey kii nga xam ne moom dafa cité nommément diw.
Diw, ouais.
Ñu ne déetawaay mu ne moom ak diw dañ doon sekk nangam ak nangam, woo yu ñaaw ci seen diggante loolu.
J'ai des preuves.
Ça peut pas passer. Et puis Li gën a grave, xam nga lu gën a grave si wax ji mooy live bi ba mu ko defee, wax jooju mu wax noonu ba mu paree, xam nga lu mu si teg?
Waaw, moom kay na génnee preuve.
Sénégal réew bu justice la, am na justice. Lii ma wax ni bu fekkee du dëgg, Nañ Ousmane Sonko na ma yóbbu ci kanamu justice ñu lijjanti ko.
Nañ ma woo.
Moom moo ko waxoon. Si biir wax ji, c'est parce que moment boobu jàpp nañ ne nous avons une justice boo xamante ne dañ koo coloré en marron beige. Ñun duñu ñuy dugg prison, duñu, c'est-à-dire jamono boobu saa waay ku bokk APR, waxuma la tëj waaye ramasse sax duñu la ko def ci biir réew mi. Loolu moo nekkoon réalité bi ci biir réew mi. À un certain moment changement am na, peut-être on peut se dire est-ce que duñu comme feew amnistie bi, est-ce que duñu raxas yi passé, après ñu jëm ci li ci kanam. Mais il y a des choses yoo xam ne man te kenn teguma ko. Xam nga man lan laa mën a décider ndax lii nañ ko topp am duñ ko topp. Bu fekkoon ne Bah Diakhaté dafa tudd sama tur ne man yow diw teg ci man la nga xam ne moom la wax, man maay décider ndax damay jéggale am déet. Mais loo xam ne daf ko yëkkati teg ko ci ay nit tey jii, rawatina ñoo xam ne dafa am lu ñu doon ci biir réew mi tey jii, ci li nga xam ne moom la code bi wax, ki nga xam ne ni mooy président de la République ak koo xam ne daf koo compal ci ay prérogatives am. Maanaam boo yëkkatee yenn kàddu yi teg ko ci kawam, loola waral procureur daal di def autosaisine ci loolu. Donc pour man il faut que itam ñu xam lan la ñu bëgg. Soit président Bassirou Diomaye Faye dafay toog naan jàpp leen diw, bàyyi leen diw, mbaa mu génne loxoom ci justice. Génne loxoom ci justice nag mooy la ñuy teg ci kaw Bah Diakhaté ak lañ dul teg ci kaw Bah Diakhaté, yoonu Diomaye newu ci. Bis bu ñu demee ba président Diomaye war a taxaw naan def leen ko nii wala bàyyi leen ko nii, mooy delloon nañu ay at ci ginnaaw. Et pour man loolu moom musiba la ci Sénégal.
Te loolu waratuñ ko dund, doyen, parce que pendant 12 ans gis nañu ñoom.
Xanaa kon léegi ci Bah Diakhaté lañ nekk léegi.
Ah, ci moom la ñu nekk parce que
finalement il nous détourne de l'essentiel. Gis nga li ñu doon wax pendant que ñi ngi toog di yee askan bi, di leen wax li nga xamante ni mooy priorité pour le gouvernement. Commencé di wax li nga xamante ni tey gouvernement bi teg na ko comme acte. Commencé liggéey bi fu ñu tolloog fu ñuy wax. Après y aura une communication certes du gouvernement pendant que ñu nekk ci loolu di ci waxtaan. Gis nga, on nous détourne de l'essentiel. Di ñu indil ay wax joo xamante ni tey presque bon débat bi sax presque xaw na jaxasoo tuuti ndax Bah Diakhaté. Bon, voilà, je suis obligé. Bon, léegi
Ah, doy na waar de, parce que am na kàddu yoo xamante ni aussi, doyen, il faut tamit ñu koy ormal aussi, ñu koy xool. Parce que tey liñ doon yekk Ousmane Sonko bu njëkk ba mu nekk opposant, ñu teg ko ci kawam, tey nekkatul ba même casquette boobu la sol. Non seulement il est le premier ministre du Sénégal, mais aussi wayjur la, dafa am ay jabar, dafa am ay doom. Parce que tey, comme li mu moo wax keroog, ku ci nekk ci ñun bu ñu jëloon sa wayjur wax loolu, nan nga war a réagir? Donc ku si nekk boo ko xoolee côté boobu di nga xam ni parfois itam mënuñu nekk ci réew ñu ne déedéet, kon nañ def nii ñu jàpp ñu, bu ko defee ñu am buzz, parce que ba loolu laa ko jàppee de. Ay affaire de wut buzz, wut tur, ñu naan diw lañ jàpp, nangam nangam, ñii nekk fee, ñii xëccal bàyyil. Pendant ce temps gouvernement bi ne patt toog di liggéey liggéeyam, ñi war a fësal liggéey gouvernement bi bàyyi ko fa dem ci xuloo beeg ŋaayoo bi. Mu doon loo xamante ni comme li nga wax daf ñuy détourner aussi.
Oui, bon, finalement man je me dis le cas de Bah Diakhaté, man finalement moi je le considère c'est un idiot. Il faut avoir le courage de le dire, c'est un idiot. Parce que idiot mënut a weesu mu def li mu def nii vraiment.
Ay mag yu yabaate.
Léegi nag bon mi ngi entre les mains de la justice. Pour l'instant ma nga dikk xaw ma ma nga en tout cas.
Waaye tey lañ ko war a yóbbu ci kanamu procureur.
Ma nga Central. De toute façon am na loo xamante ni wàllu justice la, man du ma ci dugg bu baax a baax. Gis naa sax ñoo xamante ni transformé wu nañu en procureur, ñii transformé wu en juge, lu nekk am na ci. Mais je sais que ñii naan ay offense au premier ministre musta exister, xamul am yooyu yëpp amul ak dugg na fii, ku nekk di expliquer.
Ku ne di xëcc di jëm sa côté.
Mais man dama koy bàyyi ak justice bi, ñoom ñu def seen liggéey. Bon, loolu mën nañ ci waxtaan. Boo ko xoolee article bi nga xamante ni mooy offense chef de l'État, boo xoolee boo demee presque article 254 alinéa 2, boo demee ba ci biir di nga gis ne dañuy wax ne lu leer dañ ko wax. Mais man justice moom loolu moo ko war a waxtaane. Lu leer lañ dañ koy wax, tubaab lañ làkk, dégg nañ tubaab, xam na lu ñu wax. Li ñu wax lu leer la, c'est-à-dire le président de la République si ay prérogatives am bu ci jëlee jox ko ci jox ci premier ministre ci ay prérogatives am. Tey offense au chef de l'État, yow boo ko offensé, daan yi nga xamante ni moom mooy dal ci chef de l'État, même daan yooyu moo lay dal yow. Mooy dal mooy bi nga xamante ni moom lañ koy def ci chef de l'État bi, même daan yooyu ci premier ministre bi nga xam moom nga offensé moom lay da koy dal.
Texte bi dafa ne.
Xam nga dama ko bañ a lire. Dama bañ nekk fii di ko lire.
Oui, non, mais day baax, day baax itam
Day baax ñu fàttali ko.
Vraiment, xam nga
ñu leeral ko pour ñenn. Ñu comprendre. Dafa ne l'offense au président de la République par l'un des moyens énoncés dans l'article 248 est punie d'un emprisonnement de 6 6 mois à 2 ans et d'une amende de 1 million à 1 million 500 francs ou de l'une de ces deux peines seulement. Après mu ne les peines prévues à l'alinéa précédent sont applicables à l'offense à la personne qui exerce toute autre partie des prérogatives du président de la République. Loolu kay defe naa moom si loolu moom leer na.
Leer na nañ.
Ñiy wax naan offense au premier ministre amut ak yooyu, yaakaar naa ne loolu moom leer na. Maanaam képp koo xam ne président ay prérogatives am dafa am lu mu ci jël jox la ci. Yow moomu kat la ñuy wax ci lu ku offensé président mun bu ñu la offensé yow ci sa bopp. Même peine boobu mën na dal ci sa kaw.
Gis nga, c'est pourquoi je ne veux pas chaque fois man gis nga loo gis da nga koy teg ci contexte am. La justice est là pour def justice. L'exécutif est là pour liggéey. Législatif bi dañ fi nekk pour di légiférer. Xam nga les lois fële à l'Assemblée nationale. Gis nga ku ci nekk ci wàll bi nga féete, boo ko respecté di ko doxal, askan bi ànd ak yow ci loolu. Man loolu la man gis nga loolu laa ànd, loolu laa accepté. Gis nga Bah Diakhaté actuellement ñi ngi wax ne sax tey dañ koy defere. Dañ koy Defere.
Dañ koy yóbbu ci kanam.
Gars yi ngi wax naan dañ koy defere, mais rien ne nous dit que dañ koy defere. Rien ne parce que bon, 48 heures peut-être lañ ko rete en garde à vue, mais une fois 48 heures yi garde à vue, bu fekkee enquêteurs yi n'ont pas suffisamment de preuves wala boucler guñu seen enquête, ils peuvent demander au procureur, pratiquement mun nañ ko saisir, demander ko pour que ñu prolonger garde à vue bi. Loolu c'est possible, mun na nekk en loi day am, mun nañ ko prolonger. Yooyu du suñu ñun, du suñu wàll. Comme mun nañ ko defeere yóbbu ko tey, bu ñu ko yóbboo suba, bu ñu ko yóbboo tey, xëy na mu mun na bénéficier retour parquet delluwaat. Boo gisee ay retour parquet di am, ñu ngi am sax, loolu mën nañ ci waxtaan. Retour parquet moom, bon, xaw ma fan lañ ko fal, fan lañ ko teg.
Te dama xam ne ñoom ñiy wax tey Góor jigéen tey si ñoom ñoo seeni député ñoo bañoon ñu yóbbu mbir mi Assemblée nationale pour voter ko.
Kenn xamu si luñ ko teg.
Tey bu wax doon am ñu ñëw ne Ousmane Sonko tolérance bi aussi.
Mais mais maa ngi ñëw Maa ngi ñëw sax, maa ngi doon ñëw parce que maa ngi doon ñëw comme ci moom la ñuy wax, maa ngi doon ñëw. Man yi ma ci point yi nga xamante ni moom laa ci jël. Ah, bëggoon ci waxtaan dafa am solo parce que nit bu defee dara, yoon moo ci am yoon. Bu defee naka su dul noonu ci biir société, yoon moo ci am yoon. Yoon li mu ci war a def, man damay respecter yoon bi du début jusqu'à la fin. Tout en respectant la présomption d'innocence bu nit ki jusqu'à preuve du contraire, ba keroog yoon di wax ne diw def na wala deful. Loolu man dama koy bàyyi ak yoon. Mais ci biir loolu, c'est-à-dire doxalin bi man laay waxtaanee, démarche bi nga xamante moo ci am. Bi ñu ko jàppee, dès son interpellation, qu'est-ce qu'on a vu? Des ministres, des anciens ministres de la République yu taxaw foofu, ay ñoo ay président groupe parlementaire, en kii maanaam vice-président Assemblée nationale taxaw foofu. Mais xam nga ñooñu c'est des personnalités yoo xamante ni du ñu n'importe qui. Ñoo j'ai même déglu naa sax le ministre Oumar Youm wax na ci ne dañ ko war a bàyyi ba commencer commentaire ci wax. Mais ñii taxaw sur place taxaw, ñu tendre leen micro, ñii wax des choses, seen présence foofu c'est pour venir soutenir Bah Diakhaté.
Bah Diakhaté, ouais.
Soutenir Bah Diakhaté sur quoi? Soutenir Bah Diakhaté parce que Bah Diakhaté dafa saaga. Mais imagine toi, dama lay wax rek benn loolu, nan la ko nit mën a taxawee?
Li mu saaga
Quelqu'un qui se dit vice-président de l'Assemblée nationale, président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, un ancien ministre de la République fii, nga ñëw taxaw yoroon ay responsabilités yu am doole, nga mën a taxaw ñu jàpp nit, un insulteur, quelqu'un boo xamante ni diffusion de fausses nouvelles la def, wax yeneen, nga ñëw taxaw offensé chef de l'État, nga ñëw taxaw ne da nga koy soutenir. Bon, malheureusement journalistes yi bi ñu leen di tànn micro, dañ leen doon laaj: bon, yéen, raison bi war a tax ngeen ñëw fi lan la?
Mais bon, moom dafa ne xamul sax lan lañ jàppee waa ji.
Lan lañ jàppee waa ji,
xam luñ ko jàppee, nee na xamul lan la, mais daal li leer mooy moom dafa jàpp ne mbir mi acharnement la.
Xam nga man su ma doon journaliste bi ko tànn micro
C'est pas
Dafay conforter li ngay wax.
bi ko laaj.
Mooy amul sax, c'est-à-dire maanaam amul sax audace taxaw, maanaam dut
Mais dinaa ko laaj.
Wax li mu wax.
baaraam ci jëf ji nga xam ne moom la ñu jàppee Bah Diakhaté.
Ci li mu def.
Donc li mu wax mooy moom xamul lan la, mais daal li mu jàpp mooy ne mbir mi acharnement la.
Xamul sax pour lan la. Au lieu Au lieu de laisser ça, au lieu de laisser ça, Au lieu nga bàyyi ko acteur justice yi, en l'occurrence, parce que dès l'interpellation d'un individu, moo xam police wala gendarmerie, bon, on demande la présence de son avocat.
Xam na ko de da ko waxut.
Moo ko war a assister. Avocat boobu bu paree, bu mu ko assister ba pare, après l'enquête bu yëpp jeexee, avocat bi dina communiquer à qui de droit, dina communiquer ak askanam, wax leen. Mais vraiment gis nga loo gis dafa am loo xamante ni dañ ko war a bàyyi ak moom.
Loolu moo musaan di am, loolu laa mus a xam. Mais taxaw wala boog nga xamante ni dañoo jàpp nit ci anam boo xamante ni jaaduwul ci leneen, nit ñi dégg carrément que lii lañ ko jàppee. Nit ku takk brassard Pastef, ñu jàpp la. Nga ñëw, ñun la Pastef lañ ko jàppee, dañ ko dafa takk brassard, ñu jàpp ko. Ah, avocat wax la loolu, mais xam nga loolu jar na soutenir. Kooku jar naa soutenir. Mais nit koo xamante ni moom dafa taxaw à travers Télévision, taxaw carrément wax ne j'assume.
Wax lu ko saf.
Wax ne appartenance fi mu bokk. Ñëw ba pare wax ay wax des contre-vérités. Ñëw taxaw, ñu interpeller ko, ñëw taxaw. Yow en tant que ministre, même bu fekkee sax dafa nekk ci yéen, bokk ci yéen, mais la logique voudrait que yow au moins nga maandu d'abord ba xam